Mbokk internet yi Oxy7.net, Oxy7 TV, tey nag dañoo doxante woon fii nank Parcelle unité 14, seet si Khadija, salon de coiffure. Khadija mi nga xamante ne macha Allah, ku mu jàpp ba bàyyi la mu yokk sa xeetu jongo ba. Du ma def lu dul ànd ak sama caméraman di ñaawul xool tey Khadija lan la ñu indi suñu biir émission Lima Modèle. Asalaamaaleykum sama mbokk internet yi Oxy7.net, Oxy7 TV. Tey nag dañoo doxantu woon fii si Parcelle unité 14, seet si Khadija mi nga xamante ne tey moo yokk sama xeetu jongoma. Du ñu def lu dul xool Khadija tey lan lañu indil, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Khadija, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, chérie. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah.
Ça va, maa ngi am mbégte, kontaan si li nga ma defal nii.
Kontaan ci yow.
Maa gën a kontaan. Khadija, tey lan moo la inspiré tey ba nga choisir métier salon de coiffure?
Métier salon de coiffure. Ah, dama nekkoon di lettantu nii rek. Waaw, mujjuma bi nag ma dem ci salon di gërëmaale tamit sama patron Khadilo, rusuma ko wax fenn.
Macha Allah, léegi gërëm bi dañ koy denc ba ci kanam, ñu dugg ci question yi. Ah, yan ban lan ngay faral di def sa salon? Parce que am na ñi nga xamante ne dañuy def coiffure kese wala di def make-up kese. Yow lan mooy sa spécialiste, lan ngay gën a def sa salon?
Man nag salon bi li may gën a defar mooy perruque, maquillage, lett xale.
Waaw. Lett xale.
À tout moment lépp lay def daal.
Lépp ngay def.
Waaw, fit bi may na ma lool.
Waaw, macha Allah, loolu moom gis naa ko ci yow, ndax tey moom macha Allah yokk nga sama xeetu jongo ma. Khadija, métier bi ngay def nekkul lu facile. Dama lay laaj, est-ce que dama lay ñëkk laaj, aaw nga wala ñaareel?
Man ñaareel la.
Ah, loolu daf may neex, man ñaareel laay xaritool. Khadija, métier bi ngay def yomb, lan nga ko mën a gérer ak sa foyer?
Ah, góorgóorlu rek. Te xam ne nit moom loo bëgg. Xam nga nit ki loo bëgg rek moom da nga ciy dem ba jeex. Même su méttee sax da nga koy jéem a gérer.
Mooy yoon.
Suñu bëgg-bëgg la
Waaw, comme ñaareel yi dañoo jonge, man gëm xam naa ne wóolu naa la ci. Yaa ngi toppatoo monsieur bu baax.
Bu baax.
Mais bëgg naa xam maquillage bi nga defaral tey, ban façon maquillage la? Parce que day am maquillage yi nga xamante ne maquillage cérémonie lay nekk, maquillage yi nga xamante ne maquillage cérémonie lay nekk, maquillage bi nga xamante ne da ngay dem soirée wala da ngay toog sa kër. Bii bu ma defal tey, nu mu tudd?
Yow maa ngi la defal maquillage bu discret boo xamante ne kuy dem xew, koo xamante ne da ngay génn génn bu yem, mën nga ko def. Même ngay def comme journaliste, comme ni ngay def nii, mën nga ko def. Waaw, même tamit nga nekk sa biir kër, jongo ma daal.
Jongo ma.
Waaw.
Kon bii ma defal jongo ma na.
Jongo ma na.
Macha Allah. Ah Khadija, bu ñu jógee si loolu, comme que ñun jigéen ñi dañoo naqaree liggéey, yan jafe-jafe ngay am si sa salon parfois?
Waaw, parfois moom métier bi di ci am cas. Parfois nga defaral nit ki mun a li nga ma defaral neexuma. Mais da nga koy jéem a gérer rek, xam ne yow yaa bëgg. Waaw. Métier bi moom mi ngi noonu.
Waaw, da nga koy gérer bu baax ak client yi.
Waaw, dañ koy gérer bu baax ak client yi.
Mais parfois di nga déplacé def domicile.
Waaw, parfois ma def domicile comme ça maquillage yooyu. Waaw.
Khadija, macha Allah, li ngay wax am na solo. Lan moo la gën a neex ci sa salon ba nga dalee liggéey ba tey? Ban image nga ci gën a am bi nga xamante ne marqué na la ba nga commencé liggéey ba tey?
Waaw, li ma ci gën a marqué daal mooy client yi bàyyi ñu ma benn yoon. Teg ci xeebuñu ma, yokku nañ ma góorgóorlu daal. Ba su ma neree découragé, bu ma sonnee sax ba nar a découragé, dama naan ah garaaw naa góorgóorlu, parce que dañ may woo. Waaw, te xeebuñu ma it tamit nag.
Te xeebuñu la. Mais fi nga nekk nii, gis naa ne sa salon bi ci marché la nekk. Lan moo nekkoon sa objectif? Da nga bëgg a ubbiwaat beneen salon bi nga xamante ne mooy gën a yaatu fii, wala yaa ngi ciy xalaat?
Maa ngi ciy xalaat, loolu moom bëgg naa ko, parce que période bi maa ngi ut, xanaa xëy na bu Yàlla ñëwee ak sutura rek.
Bu Yàlla ñëwee.
Waaw.
Waaw, macha Allah, li ngay def moom am nga ci expérience. Macha Allah, gis naa loolu. Léegi lan damay seetlu léegi salon yi dañuy defar ci bu njëkk ba da ngay gis salon bi nga xamante ne dañuy leen antillaise. Xam naa yàgg na moom, mais lu tax léegi doo leen dekkalaat cosaan boobu? Bëgg naa ci xam dara, Khadija.
Pourtant man parfois ma lettu ko sax.
Parfois nga lettu ko.
Ma lettu ko. Mais dañ koy jéem a changer rek, xam nga moom. C'est instant ak lu bees. Voilà.
Ak instant, mais est-ce que parfois doo jëlaat li nga xamante ne suñu maam yi njëkkee dañ ko doon def, est-ce que doo ko jéem a indiwaat? Nga yaakaar ne soo ko indiwaatee loolu client du gën a ñëw? Parce que mën nga ne lii dafa xewi, mais soo ko indiwaatee gars yi dañuy gën a ñëw. Yow loolu yaa ngi ciy xalaat?
Maa ngi ciy xalaat bu baax, parce que parfois tamit nga bëgg a dellu cosaan de, cosaan dafa am doole de.
Dafa am solo.
Te dafa am solo. Parfois nga dellu si ñoom tibb, ñoom yolloole.
Loolu daf may nekk. Mais Khadija, damay gis sama mbokku jigéen comme sama genre, dañu ñëw rek këppoo perruque te duñu defar seen bopp, duñ ko létt. Loolu lan ngay wax sama mbokku jigéen yu def loolu?
Ah, man de ku fi ñëw dama lay proposé ne la nga létt sa bopp ba mu nice, def sa renversé yu baax ci biir, xam ne monsieur dina kontaan. Même soo amulee sax dina sa yow sa bopp di nga ko sentir daal.
Waa, gis Man daal bëgg naa Khadija parce que ñaareel xaritu jëkkëram la.
nga doo ko def sa perruque. Déggal li.
Yow laa wër.
Xaritam.
Khadija, ba nga duggee si métier bi lépp, lan moo la ci gën a metti, li nga xamante ne li metti na la, da ngay toog regretté ko?
Métier bi, waaw, parce que mos naa ci am cas bu métti, defal nit ki, jël sa doole def ci li nga ciy def lépp, moom na la carrément li nga ma defal baaxul, jël na sa temps, jël na sa doole, jël xaalis bi mu la naroon fay te mu bañ la fay dara. Loolu moom métti na ma trop, mais tamit daf ma jox jàngat boo xamante ne Ëllëg bu ma gisee ku ma mënta gis rek dinaa la mën a gérer ba nga kontaan.
Jàngat. Loolu moo la gën a metti.
Waaw.
Mais lu la metti woon tey jeex na. Parce que macha Allah mën nga sa métier. Yaa ngi ne yokk sama xeet la baado.
Waaw, gis nga.
Khadija, am naa mbégte kontaante si dalal bi ñu la dalal suñu biir émission. Maa ngi kontaan bu baax ci yow. Maa ngi am mbégte kontaante si dalal bi ñu dalal, di la gërëm, di la sant, di la ñu bàyyi la nag nga tàggatoo ak ñan ngay gërëm.
Waaw, maa ngi am mbégte kontaante. Di gërëm monsieur Sall, ndax seytaanu ma benn yoon.
Monsieur Sall, loo koy taggee?
Baax yaay.
Ak lan?
Sall ngeen.
Ñaareel de, ñaareel day féroce de, loo koy taggee? Bëgg naa nga tagg ko fii.
Moom tur bu nekk rek xam na ko ndax sama xabibi la.
Ah, loolu neex na.
May gërëm tamit sama dëkkandoo yi nga xamante ne seetaan nañu ma benn yoon. Parce que yor kër, yor salon dafa metti.
Nekkul lu facile.
Boo te yoroo employé yu doy. Dañuy client day ñëw, au lieu ñu xaarloo ko, ñu koy bàyyi muy dem, dañ koy xaarloo, woo ma téléphone te seen crédit lay doon. Maa leen gërëm, muy ñi ma nekkal nii ñëpp. Muy sama dëkkandoor yi, Pape Omar, El Hadj, maa ngi gërëm Père Assane, Papa Gora, maa ngi gërëm Baye Fall mi nga xamante ne sama xarit, sama xaritu doom la daal, ba fu nekk xam nañ ko.
Macha Allah.
Gërëm naa ñëpp daal, kontaan naa daal. Di gërëm tamit sam patron bi nga xam ne moo tax ba li ma mën ma mën ko, du ma ko fàtte.
Lépp moom la.
Waaw, muy Xadi Loo Ndaam, kontaan naa.
Waaw, man moom macha Allah.
Di gërëm tamit Khadija mi nga xamante ne xeebul ma benn yoon.
Macha Allah.
Mënoon na ne ci rukk bi laa nekk. Ah, foofu boo fay dem da ngay sonn, mais defu ko, dafa baax te lu tuuti moo ñu boole.
Waaw Khadija, foofu laay fi nga tëjee, foofu laay commencé. Macha Allah, baax kese moo am solo. Gis naa aussi li ñu teewee, reetaan rek ngay def te reetaan day féexal xol. Maa ngi am mbégte kontaan ci yow si dalal bi ñu dalal.
Merci beaucoup.
Chers amis internautes, tey nag li leen indiloon seen émission Lima Modèle, ñëwoon fii ba Parcelles seet si Khadija mi nga xamante ne ku dugg si salon rek day lay yokk sa xeetu jongama, yokk sa xeetu labaado. Du ma def nag lu dul di gërëm ñi ma àndal, sama caméraman yu ñaawlu Alioune ak Mamour ak Khadija Rasoul mi nga xamante ne lépp moom la, macha Allah.
Gis nga.
Sama naar bu soxorut bi, dama lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di leen wax à très bientôt seen beneen émission Lima Modèle.